Ne gone yi dénk naa leen bu ngeen tolloo ci juróom ngeen farlu bu baax a baax te xam ne juróom dana ca topp, te li ngeen man ci bu ngeen tolloo ci juróom yi du ngeen ko mënati bu ngeen tolloo ci juróom yooyee cay topp. Ba ci jëkk mooy bu ngeen tolloo ci ndaw na ngeen farlu bu baax te xam ne da ngeen farlu bu baax te xam ne bu ngeen fi yàggee da ngeen màggat, te bu ngeen màggatee la ngeen mënoon du ngeen ko mënati. Ñaareel mooy bu ngeen tolloo ci wér da ngeen farlu bu baax a baax te xam ne tawat dana ca topp, te bu tawat ñëwee la ngeen mënoon ci wér du ngeen ko mënati. Ñetteel, bu ngeen tolloo ci am da ngeen ca farlu def ca lu baax lu Yàlla gërëm te xam ne am goo gis ñàkk cay topp. Benn àdduna soppiku am am ba dem mbaa kooko faatu bàyyi fa am am ba. Ba ci topp mooy bu ngeen tolloo ci amuk jot ngeen farlu bu baax a baax te xam ne faaw ak ñàkk jot moo cay topp. Juróomeel na te moo ci mujj mooy li fekk yéen a ngi dund dee leen jéem a góorgóorlu di kër kër yi Yàlla te xam ne dee dana dikk, te dee moom bu dikkee mooy yemukaay ba. Lu waay amutoon ba dee dikk rek day daal di jafe, ndax lay des rek mooy lañ koy ñaanal ci gannaaw ba mbaalum defoon ci lu baax tuyaaba di ca bàyyi ko di ko fekk fa mu nekk. Bokkut ak loolu rek daanaka mënta fàggul ci boppam wenn yiw. Yaar yi mujj wax lu ci nekk addis la boo xam ne andi woon na ko ca Silkul Jawaahir, fii nag moom mu way ko fi dénk ko gone yi, ndax bee mu weesu woon ne dee leen tooga ku jub ku leen di génn ci juróom yóbbu ci juróom. Addis la bu Jaabir ibn Abdillah nettali, mu tàmbalee woon ci laa tajlisu illa inda aalimin yadxuukum min xamsin ila xamsin min ashakki ila al yaqini banam daanoo. Li mujj wax ni itam Abdullah ibn Omar radiyallahu anhu moo ko nettali ne yonente bi moo ne woon igtanim xamsan qabla xamsin shababaka qabla haramika wa sixataka qabla saqamika wa xinaaka qabla faqrika wa faraaxaka qabla shuxlika wa xayaataka qabla mawtik.